Xaw ma la, fréquenté wu ma la, yéenew ma la dara lu bon. Doo sama wujju. Sa wërsëg ngay toog di jaay, barki yonent bi ak jàkk ji di ko noddu. Sa wërsëg ngay toog di jaay, man may toog di jaay sama wërsëg. Xëñ na détail ñëw na, mooy kani jël nañ la, utiliser nañ la, dalalante la ak man, mais man xamuma la. Yow nga nangu dalalante boobu, ñu yuus sa xel. Mais problème day am ci TikTok. Problème bi mu amee ci TikTok bi, dañ ma doon dénigrer man, di ma dénigrer, di ma dénigrer, naan yow yaay jaay lii, yow yaay def lii, di ma dénigrer. Am ñoo xam ne ñoo mer, ay liveur lañ, récupérer la, indi fi sa dossier, indi fi sa dossier jëkkër, parce que TikTok bi ñoom ñoo bëggul koo xam ne ni dañ koy néewal doole. Loolu daaw la ñu commencé jël la ne ah, comme nag ñu ngi dénigrer Ramzy Yango ne moom du jaay ci TikTok bi ci jàmm, léegi yow tamit xaaruñu indi say dossier. Noonu la demee. Man dama ne woon damay jël sa numéro vocal la, ne la man ak yow sikkuma ak yow àq, parce que xamuma la, fréquenté wu ma la, tooñu ma la, mësuma la saaga. Yow dama xam yow maanaam kaa bi génnoon Italie. Man dama dëkk Italie, man maa ngi Dubaay, Dubaay laa dëkk. Ka doon live di la liveal noonu, di la wax bal yi, kooku moo ngi dëkk Italie si boppam. Kooku moo xam sa kaa, xam sa kaawu jëkkër, mais du man mii, man xamuma la. Kon yow boo toogee, parce que man da nga jekki saay, man yow yaa ma sax bloqué. Xëy na boobu utiliser na la, nañ la mën-mënee nañ la dalalante laax man, te xamuma la tey, xamuma la ëllëg, doo sama morom, da sama moroomu nday, sama moroomu nday nga mag nga, génnal ci yii nga nekk. Ngay dugal ay story naan ay newoon naa Yàlla dina ma àtteex yow. Sa doom ji tëdd feebar noonu, sonn feebar te yëgalu la, yëgaloo ko sa yaram. Xanaa kon Yàlla moo la àtteex nit ak yeneen problème, yeneen plaignant. Man du ma teg nit bët, man du ma saagalu nit, man lu ma am doy na ma, man du ma sacrifier kenn, man sacrifier wu ma kenn ndax alalu àdduna. Man jëluma nit di la sacrifier pour sama am am yokk. Man sacrifier wu ma kenn, man sacrifier wu ma rak, sacrifier wu ma ndey, sacrifier wu ma doom. Kon lan moo fi indi ay àq? Lu ma sekk ak yow bay amanteex yow àq? Nañ leen waxante dëgg. Nit day am problème rek ñu ne waaw sama àq moo la kii, sama àq. Lan mooy àq? Am naa nattu bu dal sama kaw, dama koy muñ loo Yàlla, jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Mais bul toog yow en tant que jigéen nga naan dangay story may wax tey jii, ñu jël story boobu ne ma ko daañal ci samay commentaire, naan maan ay demal ba lu ma lay baalu, dama la xam ba lay baalu. Buzz luy loolu moom dama xam ne utiliser nañ ko, dóorala lañ ko sama kaw te amuti buzz, ndax buzz lay wër. Man forcé wu ma buzz, man maa sax ci xolu nit ñi, man nit ñee ma bëgg. Man damay wax muy neex, man damay tëdd, man lu ma wax duma ci delluwaat, man damay wax rek muy neex. Man soxlawu ma buzz, soxlawu ma dara, man soxlawu ma dalalante ay nit sax pour ay buzz. Man damay toog rek wax muy neex, Yàlla moo ma may don boobu. Man damay tëdd, barki yonent bi, wax ji di ñëw nii, rab yi di ma ko dee, may wax di am bi normal. Man ba bu ma feebaree bay bëgg a dee ba tëdd mënuma defar sama gémmiñ si boppam, damay wax loo xam ne day dem mu neex. Mais ni toog di may sa bopp importance naan ay newoon naa la ci diggante séeréer ak tukulóor, Yàlla dina ma attex yow, mel ni maax yow dañoo am problème wala sa noon laa. Man duma sa noon, man jaaykatu greffage yi ñëpp jàmm laa sekkanteex ñoom, man awma problème boobu, man duma noonu nit. Man bañ na ko ba damay xuloox nit sax, nit yor séntir dama yaa fi gën a ñàkk jom nag, maa ngi xaar ba nga tudd kii wala dara, parce que sama xol moo demee noonu. Man duma jàpp, man duma rancune, man awma problème boobu, man yéenewu ma nit lu ñaaw. Man sama noon sax bu nattu dalee ci kawam dama naan déedéet, yéenewu ma ko ko, duma nit kuy yéene, yoruma xol bu ñuul. Lan mooy problème bi? Toog noonu di may sa bopp importance naan ay ki mel ni ku mel ni dama xamante moom. Te barke alxuraanu karim ak weeru gàmmu gii, barke Seydina Muhammad ak weeru gàmmu bi, Yàlla bu ma fekkee gàmmu gi, man su ma deewee Yàlla bu ma gisantee sëñ Babacar si sama wasila. Bu dee kii man mës naa toog jël sama bët di ko teg ci moom wala ma koy wax lu ñaaw, Yàlla naa torox. Man lañ doon dénigrer, ku ne xam na ni TikTok noonu lay doxee, maanaam dangay am koo xam ne moom ngay support, ñu dénigrer kooku, yow tamit ñu ne xaaru ñu jëli ki ngay support ñu teg ko fii, yor nañ ay dossier. Noonu la demee. Man Ramzy Yango dañ ma teg ci TikTok bi ne ma doo fi jaaye, di dénigrer samay greffage, di ma wax lu ñaaw. Ñeneen gis ko ay liveur ne ka ma doon wax lu ñaaw, yow tamit yaa ngi faral borom jaaykatu greffage, kooku la ñuy jël, fekk kooku ñu yor ay dossier. Man duma kaakat, dëkkuma Italie, nu may yoree ay dossier?
Duma kaaka, dëkkuma Italie, nu may yoree ay dossier. Kon man ak moom Yàlla mënuñu àtte ci dara, ndax moom doomam a ngi tëdd feebar ba sonn, barke alxuraanu karim. Feebar bay bëgg de, xanaa kon Yàllaa ko àtteex nit. Sa jëkkër amu fi problème, ñu arrêté ko. Pourtant ci TikTok bi fii lañ ko waxe. Est-ce que kon Yàlla moo ko àtteex nit? Man Yàlla àttew maa kenn. Yàlla àttew maa kenn, parce que man maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant Yàlla. Ndogal la bu ñëw dal sama kaw, amul problème. Xëy na lu waroon am la, lu waroon am la. Xëy na loolu man bu amul woon ak sama demu Sénégal bi ñëw bi, coow bi mu am, xëy na loolu bu amul woon, man heure bii man ñu ngi may 40 jours wala ñu ngi ma naan tey jii la Ramzy di am 3 fanu ba 3 weeru bàmmeel. Xëy na lii lu gën la ci man la. Kon nag nit da ngay nite. Sama yaay nga, yaay laa lay wax, barke alxuraan, yaag sama moroom yaay nga. Yaay booy, man duma sa noon. Buñ la utiliser, buñ la dalalante ak man, parce que buñ la dalalanteex man, maanaam kooku mooy soo bisee noonu dalalante laax man pour jéem la encaisser. Man du ma noonoon teex nit. Man bu ma xuloo weex nit sax damay xat, damay bëgg a jubóox yow. Man noonu laa mel, xol bi ma yor, man du ma jàppal nit. Parce que magum jëmm nga, bul nangu ñuy yuus sa xel ay Ramzy Yango moo lay def lii, parce que boobu dañ la bëgg soo bisee, mën la encaisser, mën a am lu ñuy am si yow. Ramzy Yango de dalaa bañ, Ramzy Yango de mooy def lii. Non, non, Ramzy Yango du genre nit boobu. Ku xamul nit xamul nit. Bu ngeen gisee nit ki, ngeen war a xam kii lan mooy kii wa. Man maa gën xol ci àddina. Man ñëpp samay nit lañ, jaaykat yëpp samay nit lañ, jaaykat yëpp samay sista lañ. Ñi ma ci sekkal jàmm, dama sekk ak ñoom jàmm. Ñaata jaaykat ñooy nekk ci àll bi woo ma fii ne ma jëndal ma greffage, wala nit ne ma nii fu mu ne dama bëgg a dugg ci business su greffage bi. Bu dee amul noonu, nañ ma ko commentéral. Man danga ci bëgg a dugg, ñëwal nga ne ma Ramzy ñaata mooy doy. Am na ñaari xale yoo xam ne nii Paris la ñu nekk, dama leen yàgg di jaay greffage. Ñu ne ma Ramzy léegi dañoo bëgg di jaay fi xale Paris yi, wax ñu som. Man leen bu ngeen amee lii yónnee leen ma, ma ngeen jënd kon ngeen jaay. Aw ma problème boobu. Mais xam nga li gën a ñaaw mooy, barki Seydina Muhammad, li gën a ñaaw mooy jël ay nit nekk si diggante, def safara, def safara, def ay affaire manigance, kii bëggu la, kii bëggu la, ba kooku noonu amaana ni moom day toog sax foog ne Ramzy moo ko bañ, Ramzy moo ko li, te Ramzy bàyyiwu ko xel, xamu ko sax. Xoole kii naa maan ay Ramzy, attention, tapote leen live bi, ngeen dugal cœur vert. Dafay taxaw ci 2400, restriction baa ngi nii. Ay yéen da ngeen a neex. Man saagaw ma, dépassé wu ma, dama wax. Yéen da ngeen foog ne nit dañuy ay diw da la bëgg a pelante, nit da lay pelante rek nga daal di dem pour kii. Yéen da ngeen foog ne justice noonu la. Justice du noonu de, justice du noonu. Man saagaw ma, man dépassé naa fu may waxatee wax bu ñaaw, ndax bu dul dara am na ñoo xam ne dañ ma bëgg, mais dama doon leeral. Buñ ma commentaire, am naa droit ma ñëw wax lii, wax ki ma commentéral ba dugal benn jaaykatu greffage la mu story woon, ma bëgg a wax sama diggante moom. C'est la première fois ma toog di wax, di ko wax ne man du ma noonam. Kooku sama sista la, man sama yaay la sax. Kooku dañ ko doon bàkk ci live, ma yëg wax ay bal ne qualité bu baax da koy jaay, wax ci ay bal. Kon man soxor naa. Mais bu ñu toogee ba coow am, ñu bëgg ko jël di ko dóor sama kaw naan ay kii moo la bañ, moom mu jël ci xelam def ci xelam lenn li. Il faut ma tijji ay bëtam wan ne ko man duma genre nit boobu, dëkkuma Italie. Nit ak a support man it, ay nit tamit gis ma, yërëm ma, support ma, ne ma ah comme nit mu ngi lay yàqal sa business, moom it ka muy support jël ko di ko waxal lu kii ñu moom yor nañ ay dossier am, xaa ñu teg ko ci table bi. Loolu de la. Man dëkkuma Italie, Dubaay laa dëkk. Loolu de laa jote, loolu de mooy problème bi. Loolu de mooy problème bi. Moom ma am problème, mu bind story sànq nii, ma tëdd ma gis story ba mu bindoon, ñu ñëw dugalal ma ko ci samay commentaire ne ma àqu diw la. Moom tamit mu toog bind ko, mu ngi nii, mu ngi nii, mu bind bi nga ma tafloo, mais ni maa ko taflu. Xanaa kon man su ma gàttee xel, ma ne ko yow it yaa dem ca ka ngay ka lay publicité, moom muy yàq sama business. Man géemeew ma noonu. Ay bi nga ma tafloo daaw, dama di ma saaga, dama boole lu ma neex ak lu ma naqari, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Si diggante tukulóor ak séeréer, muy séeréer, maa ngi la koy waxaat. Yàlla na Yàlla, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow. Xoolal ma boobu wax ju rëy, mel ni man ak moom da non. Kii nag ku neex la nag, da nga bëgg buzz, neex nga de, da nga bëgg ma ambianceal la, waaye duma la ambianceal de. Mais génnal ci lii nga nekk, dañ lay utiliser rek. Caga yi, caga ji yii la ñuy def, bu ñu bëggee ci yow dara dañ lay jéem a utiliser, naan laan diw dalaa bañ, bëggu la. Waaw, diw bëggu la, dafa bon. Gis nga yow la teg bët, ah.
Yow la teg bët lu man mii, man paa bi, man damaa am problème yooyu, man mii di yaay faal, man jelmaan bii tëdd sama pen ba génn, man damaa am kenn ku may teg bët. Nga gis nit ñi di ci kenn di ci buruxlu naan waaw sama àq moo ko dal. Ban àq? Kon dama xam ne lii am ci àddina yëpp, kon àq nit lee ko dal, génnal ci yii. Lii sax bëgguma ko woon, bëgguma woon sax kii, mais il fallait tamit mooy loolu. Man daal, man daal ay caga ji may leen nit ñi jàmm. Man daal damaa jommi di xaa yooyu ñoo fay di xaa, man dama sonn.
Ramz.
Ci loone sa sista bi naka moom?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool bu baax.
Continuer nag ni nga kuuloon, gis nga kooku ñu lay dóoralante. Yaa ngi mooma yem, nit ku baax ngeen, da ngeen di liggéey dong.
Billaay.
Waaw, man Milan laa dëkk, xam naa ko bu baax, moom su déggee may wax xam na sama voix.
Dëgg la.
Mais yéen ñaar nit ñu baax ngeen, moom nit ku baax la. Xam naa ko, daf may jaay greffage, nit ku baax la. Wax dëgg fa Yàlla, yow mi nit ku baax nga, kon bu leen nangu ñu du leen dóoralante. Yéen da ngeen di liggéey, kenn ku nekk di liggéey di pour daan sa doole, pour am loo yóbbu, mu yor famille wam fii, yow nga yor sa famille Sénégal. Bul nangu, yow yi waroo ci woon tontu sax.
Déedéet, déglu rek raw sama sista bi di xaa, bàyyi ma tuddee di xaa, dama ne la man duma taxaw mukk ne nit ku bon la, nit ku lii la, xamuma ko. Mais yow lépp fi la la fekk depuis commencement ba, lépp fi la la fekk. Maanaam moom nit da koo support. Waxal ko lu baax, te man dama doon yëg ci live boobu, ku ne xam na ne man live boobu bu ma fay yéeg bañ ko daan waxal lu baax, man dama fa doon écarté waxal ko lu baax, te damay jaay greffage. Xam nga yow loolu daan nga ko seetaan.
Waaw.
Dañ ko daan waxal lu baax, ma yëg di ko waxal lu baax. Léegi man bu ma demee ba joteex nit, muy jël kooku di ko waxal lu baax, am na ci droit, mais moom it daf ma doon dénigrer, di jéem a yàq sama business. Ñeneen nag ñoo xam ne dañu dëkk Italie, ay liveur lañ, góor daa di jël ndaw si indi fi dossier am, indi dossier jëkkëram wax. Léegi nag ñu ne kon man maa yónni ko, xanaa man su ma gàttee xel ma ni kon ndaw sama doon live di yàq sama business, xanaa moom mi moo ko yónni. Léegi moom nag bëgguma pour moom mu jéem a gàtt xel. Bëgguma mu gàtt xel bay dugg, déglu rek di xaar, bëgguma mu gàtt xel di ñu koy dugal ci yenn problème yoo xam ne ni wala yenn pièces yoo xam ne dafa xaw a doy waar. Kon man su ma amee nattu dal sama kaw, warul di bind naan ay Yàlla daf ma àtteex yow, te moom pourtant doomam xam nga mu ngi tëdd feebar. Su ma neexee man tamit man ko xëñ na moom am na ku mu joteel ba Yàlla teg ko nattu boobu. Jëkkëram ba mu demee Sénégal ñu arrêté ko, koñ am na ku mu joteel, te man jotew ma ak moom. Man li ma dal Yàlla moo ñëw mu dal ma, jeex na, passé naa ci autre chose. Mais bu kenn toog naan ay Yàlla daf ma àtteex yow ak yooyu, déedéet, ndax gisaguñ ma ma torox.
Waaw, mais xam nga ak nu mu ci mën di demee rek, man la ma la waxoon ci commencement ba rek laa lay waxaat. Bu yéen ñaar ñëpp ay nit ñu baax ngeen, coow mooy am peut-être kenn ku ne dugg buruxal ci wax ci lim ci war a wax, mais yow da ngay daan sa doole, moom day daan doole ba pare. Ñun ñëpp, yéen ñëpp ay jigéen ngeen. Bul nangu bu ñuy bul waroo ci woon sax, gis nga ko vu et ignoré rek nga waroon.
Mukk, duma ko vu et ignoré de, parce que il fallait woon ma leeral. Barki yonente bi, man xaw ma ko ba koy yónnee dara lu ñaaw. Man dama yéene nit lu ñaaw di xaar, xam nga sama jikko. Barki Sëriñ Babacar Sy ak weeru gàmmu bii, man bàyyiwuma ko xel sax, xaw ma ko, mais dañ ko utiliser, manipuler ko, showbiser ko pour di ko bëgg di encaisser naan kan ay Ramzy lii, looloo ma metti.
Ndax bi coow li amee, man ba ma la woowee wax la, da nga ne ma man Ndeye Fatou, man kooku man xamuma ko sax, man nëbbuma sama tur, wax dëgg fa Yàlla. Da nga ne ma man ko, ma ne la nit ku baax la, Milan gi la nekk, yor fi salon di liggéey, bul nangu ñu di leen boole di leen dóoralante.
Ah, moom de moo ko nangu. Man yooyu kenn du ma ko def.
Parce que man sama mbokk nga, am nga droit problème am ma woo la, man wax ca la ma ca xam, te moom xamul ne sax man sama mbokk nga, parce que dew ma fa naan ko Ramzy sama mbokk la wala nangam ak nangam. Mais yéen ñaar ñëpp ay nit ñu baax ngeen, bul nangu yi, bàyyi yi mu sedd. Bu ngeen mënee seq jàmm, seq jàmm, bu ngeen mënta seq jàmm.
Yow bi fi coow bi amee, non, yow bi fi coow bi amee, xam nga dañoo déggante, mooy ca coow la. Yow mii nitam nga, sama mbokk nga. Yaa ngi dégg? Ma ne la Ndey Faatu, bëgguma woon tudd tur, comme tudd nga ko, dama koy gis sa faux compte.
Non, man nëbbatuwuma wax.
Waaw, ma ne la Ndey Faatu, ma ne la femme bi man xamuma ko, te li gën a garaaw, ki koy manipuler noonu, barki Seydina Mohamed, dafa mën loolu. Ma ne ko man dama daan yëg live ndaw soosu noonu, bu ko bàkkee ci waxi karaw, ma bàkkale ko ne ko yaa mën, yaa li ngay jaay ak a jekk, wax ci sama wax ju rafet. Kon suñu demee ba problème am, moom jaaykat la, sama moroomu yaay la, moo ma mag fuuf. Su ma demee ba nattu dal sama kaw, bu mu toog naan Yàlla moo ñu àtte, parce que man tamit su ma neexee ne doomam bi tëdd feebar, Yàlla am na kum ko àtteel, wala ma ni problème yu détail moom it Yàlla am, ndax fii ñëppay am problème. Mais li ma bëggul mu nangu ko mooy man bu mu ne fu mu foog ne man noonam laa, man déedéet, melu ma noonu, loolu bëgguma ko. Ndey Faatu, man du ma noonoon teex nit, barki Seydina Muhammad.
Ndey Faatu, maa gën a baax xol man. Aka maa rafet xol.
Xam naa daal war ngaa tal sa bopp.
Garaawul, maa ngi fay.
Mu jeex, fayal rek. Yéen ñaar ñëpp ay nit ñu baax ngeen, bàyyi noonu rek mu sedd, bàyyi mu sedd rek.
Baax na.
Tal sa bopp moo gën, Yàlla baax na.
Autrement dit, chaque décollage commercial est calculé.
Cette pouvoir créatrice, ndax jur, c'est en quelque
Moom sab jigéen la boo xam ne alaaj dama koy bàyyi xel. Waaw, moo tax damaa bëgg bu ngeen di wax ci moom, ngeen wax ci moom lu ngeen xam. Moom nag question bii mu posé moom la Sénégalais di laaj lu tax posé gi ak ndax dafa am lu xew, ndax nee na li mu war a def, li mu war a joxe. Déedéet, du loolu, ndax 2 at yi nga nekk ministre, am ñaari wata ak ñaar ak benn kër bi nga wanoon Sénégalais yi noonu, loolu mënta ne. Waaw.
Xam may mun a de yàgg nañoo wax moom lu nekkut. Yàgg na fee joxe ay xibaar yoo xamante ni bii ba mu ñu fi waxee ne ñu samedi la ngarale di jeex, ci la xëy ca samedi googu ci la président wax ne.
Alaaji, mais Alaaji, man arrière loowu ma la de, Alaaji.
Non, c'est que Il faut que
Non, mais arrière loowu ma la. Mais Alaaji, mais arrière loowu ma la, Alaaji, avancé rek.
Mais ma yeggale.
Ah waaw, avancé.
Booba la wax li nga xamante ni bii Sénégalais yëpp constaté nañ ni li mu wax wute na ak li am.
Waaw.
Loolu nag am na nuñ koy wolof di tuddee.
Waaw.
Assane bi mu tasee yëf yi.
Yëf yan?
Dafa mel ni yëf yi ñi ko wax dafa bari te kenn ki la.
Yëf yan?
Daf ne Maymuna wax na ko, Abdourahmane wax na ko, Mimi wax na ko. Du kenn ki la rek. Du question que kii maanaam dafa am keneen ku ñoom ñett ñëpp da nga leen di considérer ne benn nit bu wax dara la. Ñu partagé ko pour mu mel ni lu bari ci penc bi.
Mais communication bi ñu ngi koy tasaare.
Waaw, noonu loolu lañ bëgg a def quoi. Ñaareel bi.
Waaw.
Da ngay gis ni Maymuna li mu wax, comprendre nga. Loolu mooy li doy waar. Xam nga tey Ousmane Sonko, c'est pas la première fois nit ñi defal ko fi ay déclaration patrimoine.
Waaw.
Nit ñi def seen déclaration patrimoine, moomal ko ay mbir.
Waaw.
Am na ñu wax fii, am na ñu yàgg a wax ne depuis ci nguuru Macky Sall ne milliardaire la. Am na nangam, am na nangam, am na nangam. Loolu mooy déclaration patrimoine virtuel yi nga xamante ni bii amul ci slide yu ñu nit ñi di sànni la. Loolu yëpp c'est pour bëgg la wan ne la mook ñi fi nekkoon ñooyam. Lii dong lañ soxla ci Ousmane Sonko, maanaam yemale ko ñi fi mës a jaar.
Ñu nag moom a yem.
Léegi nag may mun a nag dafa def kii boo xam ni kii bu garaaw la, xaw ma seetlu nga, xaw ma seetlu.
Mooy?
Maanaam le fait que mu ne nekk premier ministre pendant 2 ans am lii kese.
Waaw.
Loolu lu garaaw. Donc moom xëy ma nattut Ousmane Sonko de, mais da ko natt ci ñi fi jaar.
Li ñu am.
Waaw, ñi fi jaar, li ñu am bi ñu nekkee premier ministre. Foofu la nag moom dafa ci li mu xam ku nekk premier ministre. Boo wàccee li nga war a am.
Da ngay ami kër, ami oto.
Da nga war a am ay kër, rangele ay oto, parce que yaa nekkoon premier ministre. Te loolu li tax mu garaaw, lu tax sénégalais yi mën a nangu loolu. Nangu benn waaye boo xam ne dañ ko fal premier ministre, ñu ne ñu waa ji mi ngi gagné 4 millions nangam, waa ji génn na premier ministre, léegi mën na nekk milliardaire, sénégalais yi accepté ko milliardaire boobu.
Ah, parce que poste bi ñu ko dénk la, Alaaji.
War na nekk milliardaire, kon d'accord ngeen.
Ah, loolu la wax de, ñoom loolu lañ gëm, ñoom loolu lañ gëm.
Waaw, mais loolu ci boppam moo war sa ne.
Alaaji, yow fekkoo fi nguur lekk ak naan la, foo nekk lay bett.
Léegi ñoom ci loolu lañ ne.
Waaw.
Léegi nag fi mu toll nii nag, gis nga déclaration patrimoine li Ousmane Sonko wax. Loolu mu wax noonu mooy li nga xam ni mooy li am. Xam nga ñii mënuñu leeral. Xam nga leer làmp lu mu mën a jariñ son bi, xam nga làmp moom Leeral rek la mën.
day leeral. Waaw.
Leer leeral rek la mën. Lëndëm lëndëm dong la mën a def. Gis nga ñii di wax di jéem a taxal Ousmane Sonko ci lëndëm lañ ne, maanaam ñoom bu ñuy wax da ngay gis différence entre kiy wax ak ki muy waxal. Maanaam koo xam ni kii moom ak lëndëm la, ñu ne ko yow demal leerali wax yi ku leer kee nga xam ne ay waxam leer na ci penc mi. Boo ñëwee non seulement lëndëm gi ngay lëndëm sa bopp doo ngay lëndëmal, mais nit ñi moom ñi ngi ci leer. Ñun xam nañ ba ñu waxee ne déclaration patrimoine ñu siiwal ko, assemblée lu mu ci wax dafa voté oui, nañ ko siiwal.
Waaw.
Ousmane Sonko ba mu taxawee fële di wax ci li nga xam ne moom la am ci déclaration patrimoine, li mu ci jot a lim. Xam nga loolu mooy li nga xam ne moom la daal ne man sama salaire laa ci dugal, Aw ba sax kër. Ba sax ñeen na ngi jóg naan Ousmane nañ leen ko cotiser tabaxal ko kër.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xamante ne bi sax ñu ngi wax wax jooju quoi.
Bu koy bëgg ñu koy def de.
Ah.
Bu koy bëgg ñu koy def.
Non, waaw, mais xam naa ne boobu du dugg ci kii. Xam nga pareen saay yooyu mooy yi nga xamante ni bii moom mooy yi am léegi nag.
Tapote leen gars yi, ngeen abonné wu, partagé.
Ñoom ni ñu duggee ci politique ak kii ni mu duggee ci politique bokkut. Ñoom dañu dugg ci politique ngir am alal, maanaam dañoo dugg, ñu bari dañoo dugg ci politique ngir wut alal, parce que dañoo jekki-jekki jàpp ni politique bi moo gën a gaaw pour am alal. Gis nga politique bu fekkoon ne objectif bi mooy dugg ci pour wut alal, Amadou Ba, ay ñoom Ndiak Serek, ay ñoom Marie Rose ak ñii ñëpp ak ñoom Birame Souleye, Du ñu démissionné.
Ñoom Maïmouna Dièye.
Yaa ngi dégg, du ñu dem toog. Ñooñ dañ cee dugg parce que principe, ngëm-ngëm moo tax nag kee nga xam ni moom jàpp na ni alal dong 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 moo war a dugal nit ci lii, du mën a gëm mukk li nga xamante ni kii moom la kii di jaay. Du ko mën a gëm quoi. Maanaam ñoom seen problème mooy sooy bu mënuñu gëm ni waa ji lii muy wax dëgg la, parce que du ñu natt waa ji mukk ci fi mu ne, mais ñoom dañ koy natt ci fi ñu ne.
Posture bi, waaw.
Ñoom ci wutum alal dañu dugg ci politique pour wut alal.
Oui.
Ku dugg politique nag ngir wut alal bokkut ak ki nga xam dafa dugg ci politique ngir ne réew mi kat war nañ koo mën a defar.
Wallaay ndeysaan.
Bokkuñu ni ñu duggee ci politique. Loolu mooy seen différence.
Wax ji moom mënuñu koo gëm.
Waaw, moo tax mënuñu koo gëm.
Déedéet.
Duñ ko gëm ilaa yow mi diine.
Oui.
Fi mu doon tey Sonko buñ ñëwoon ñu publier lépp mu ne mi ngi nii. Ñu ne am na leneen lu muy nëbb chaque jour, moom am na lu muy nëbb moom. Loolu moom chaque jour nit mën na ko wax. Loolu du information quoi. Am na lu muy nëbb waaye doo ko génne mukk.
Wallaay ndeysaan.
Ña ko fi doon waxal jamonoy Macky Sall ba nëgë ni ne am na lu mu moom, ba léegi mënuñu indi virgule ne lii moo ko moom.
Moom nee na woon leen.
Waaw, nee na kay.
Beneen kër bu dul sama bos ma bàyyi.
Ma bàyyi politique. Yéen comme que da leen a sonal, bugg leen mu dem élection. Balaa ngeen a def ay complot kër wuti leen lu mu moom.
Waaw, vraiment.
Ngeen génne ko.
Waaw, vraiment.
Du dëgg. Waaye yow mënoo wuti ji lu mu moom. Yow léegi jebal wuti ji rek de lii moo ko moom mu bàyyi politique.
Ci Yàlla.
Wax la ne leen léegi comme que dama laa sonal léegi ba bëggoo 2029 ma ñëw. Léegi état bi yëpp kañ nañ ko jël ak Yankhoba Diémé na jël service secret yëpp ñu lijjanti Sonko lu mu am.
Waaw, vraiment.
Ndax mu baax.
Waaw, vraiment.
Waaye duñ ci dugg parce que xam nañ ni li muy wax dëgg la. Ñoom ñoo la ko gën a gëm. Xam nañ ni li muy wax dëgg la, mais sénégalais yi lañ bëgg ñiy gëm loolu ñuy jiixi jaaxa.
Dëgg la.
Loolu rek mooy seen jubluwaay.
Mi ngi noonu kon, muy alal ju xam ne daal dañoo jàpp ne alal ju bon la, alal ju salte la, joo xam ne alal la ju ñuy nëbb sénégalais yi, mooy alalu sénégalais yi nga jël ko di ko jëfandikoo ci loo xam ne yëguñu ko. Ñu bari daal dañoo jàpp ne alal jooju kon du alal ju baax. Ñoom nag nee nañu ay secret la, ay dépenses yu ñuy def te yëguñu ko te nangam ak nangam. As nag moo ñu ci wax leneen loo xam ne lu garaaw a garaaw a garaaw la ci alal jooju di fonds secret, fonds politique ak caisse noire yu ni mel. Nee na daal tabarkal la, ñi ngi waaj gàmmu gi, ñi ngi waaj lu ñu fa yóbbu. Te nee na màggaleeg yu baree bari. Wax na itamit Sonko bu bàyyiwul wax ji du nekk candidat 2029, Alaaji Modou.
Ban kilifa mooy nangu loolu? Te ñoom loolu dañ ko ci génne. Ça veut dire que ils sont en dehors des considérations sociales de notre pays. Est-ce que tey bu gàmmu Tiwaawan amee, ñu ngi nii di fa dem, màggalu Touba am, leneen am, nga dem, enveloppe bi ngay jox xalif général des mourides, nga xam ne nag matu ko dara, waaye symbole la, nga ne président de la République lii maa la ko jox yow xalif bi pour participer. Est-ce que da ngay wax xalif bi génn feuille ak bic jox ko ne ko déchargel ma parce que fonds yi dañ ko encadré, dama ko war a justifier? C'est pas le critère moral. Donc il est pas présidentiel, je le répète. Je le réaffirme pour fàttali Sénégal ni bu ñu fi nekkee di ñu jox ay leçons, ñun mënuñ ñoo jox ay leçons de morale. Voilà, mënoo fi def li nga fi def mu ne wàng ba weng ba pare nga ne yow da ngay yeddaat. Mënoo ñoo yedd, c'est pas possible.
Alors
donc ce critère moral là, parce que mu ngi continuer aussi di defaat yooyu. Bu continuer, bu ko deful ndànk, 2029 du nekk candidat, 2034 du nekk candidat. Tant que mu ngi continuer di sosalaate, parce que ku mu fi sosal di nga ko topp. Donc Non, man empêché wu ma kenn, dama ne tant que mu ngi sosalaate, man li ma wax lu leer lay doon.
le da ngeen koy empêcher mu nekk.
Ñun on est suffisamment gentleman et fair play que dugguñ ci yooyu. Mais dama ne la, il n'a besoin de personne, lui, il n'a besoin de personne pour s'emmêler les pinceaux.
Loolu ay menaces la wala?
Non, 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 non. Non, c'est le passé. Menace avenir la fii, c'est le passé.
Non, da nga ne 2029.
Dama ne bu ma ne la bu continuer di sosalaate, li ma wax c'est très clair. Le critère moral, tant que tu ne le remplis pas, tu peux pas être président du Sénégal. Amal 99 % des voix. Man xaw ma sax lu tax émission bi seen fond d'écran bi toujours yooyu tax doon wane Diomaye.
Le président.
Et pourtant ñu ngi koy sosal, waaye ñu koy sosal kenn néewu leen en 2029 du ngeen nekk candidat. Assane, muy lu garaaw a garaaw, lu doy waar a doy waar. Ñoom nee na ñu ngi waaj daal enveloppe yi ñuy yóbbu ci gàmmu yeeg jumaa yi ak màggal. Nee na daal dañoo bëgg gars yi li ñu bëgg poussé leen ba bu ñu demee kuñ jox enveloppe ni la defal ñu décharge fii ndax dañ koo encadré. Wax jooju la wax, wax it ci Ousmane Sonko bu bàyyiwul wax ji du nekk candidat.
2029 ak 2024, noonu la ko waxee.
Démb yaakaar naa dugalal naa la benn audio de benn sëriñ.
Ab sëriñ.
Ma diglu nga ko.
Sama xaas.
Waaw, si kii bi.
Sama xaas wala xaas gi.
Mu doon tontu nii, xam nga démb hélas tontu na leen si sëriñ yi daara yeeg sëriñ yi ñu waxoon ni ñoom la ñuy yóbbu ambulance.
Ñoom ci waaye ñii jógaguñ ba tey. Ñi to kii ndonal mag
ñooñu lañ teg sëriñ yi de, ñooñu la ñuy wax de seen militant yooyu.
Ndonal mag ñi militant yi.
Non, seen militant lañ yaakaar ne ñooy sëriñ.
Kon génn ñooñu réagir ba tey.
Lu tax ñuy réagir te jox leen ko ñoom? Léegi nag waa ji nee na dañuy wax du dëgg. Nee leen la ñuy def sëriñu daara yi, dañuy jiiñ yool di ñu tëj. Nga dóor sa dong ñu jàppale tëj.
Yow loolu envoyé nga ma ko.
Waaw, nee na ñoom nee loolu lañ seq ak ñoom. Nee na ñoom état bi li mu seq ak ñoom tëj leen si. Nee na boo demee si kaso yi, nga licencié sëriñu daara képp a fa nekk. Ak i donga ñëpp tëj leen leen si kaso yi.
Dañoo waroon def conférence de presse nag.
Waaw, nee na ñoom ñëpp tëj leen si kaso yi. Kon nag bu ñëwee fii yor seeni fonds di ko lekk, buñ leen si sosal. Dimbali wuñ leen si dara, jàppale wuñ leen si dara. Li ñu amako si néew ay volontaires yi benn benn ñooy ñëw di leen dimbali.
Waaw, saa nee na woon Sanu Souleymane Sanu.
Souleymane Ñoom ñi defuñu ko ci daara.
li muy def ci daaru nguur gi def ko ci daara. Waaw, Souleymane ñu ngi koy nuyu.
Te ñoom ñii dañuy jàpp di tëjaate, nee na encore mais dañ leen di tëjaale.
Ah
waaw, nee na bu ñu yemoon si ñàkk ñoo dimbali sax bëgg nañ, waaye dañ ñuy tëj.
Parce que
dañ lay ñëw jiiñ la yool tëj la, wala ñu ne yaa dóor sab donga tëj la, wala ñu ne yaa jéng sab donga tëj la, premier la tëj la. Tëj yi daal nee na sonn nañ si trop, nguur gi tëj donga yi ak sëriñ si. Léegi nag yow gis nga Baye Fall barki démb seen addi yi jox seen Muntaxa walis, maam weer wu nekk rek daanaka ay weer lay doon, amul add ay weer yu weer yuñ toxoo tegal ñu ñëw indi walis si xaalis jox seen Muntaxa, boole koog di jooy.
Wallaay wallaay.
Léegi nag yow nga yor sa 4 millions 250, 4 millions 250 def ko si enveloppe.
Bul fàtte waa Daaru Salaam yi indi ay milliards. Boole kooku almet.
Bu paree di jooy.
Ak almet lañ koy jox, ñu ko sëñ bi loo ci def yow.
Voilà, gis nga ko. Léegi ne yow nga yor sa 4 millions 250.
Waaw.
Ñëw lañ la berndeel ëpp na 5 millions.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lu mat ay 30 xar wala 60 xar yoo xam ne yëpp dañ koy afara.
Waaw, soxna Baali moom li mu leen mujjee teg.
Waaw.
Ëpp na 5 millions.
Ëpp na ko.
Waaw.
Ay millions di dem, bu ko defee yow nga ñëw mepp sab grand bu di wër xar yi di xool naan la ilaha illallah. Boo noppee ñu jox la sunu kii bi, ñu jox la palais bi sës si jumaa Nga nekk fa tëdd fa, nga xam ne tooy boo ko nekkoon hôtel da nga fay lu ëpp 20 millions.
kër mag moom. Wallaay dëgg la.
La ñu tëdd foofa di recevoir seen i.
Am nañ fa ñaari weer, ñaari fan.
Ñaari fan yooyu fa mu ñu tëdd sunu université kii boobu. Di recevoir seen i nit pour di leen dugal si seen parti yi. Buñ ko tëddoon hôtel danañ fay lu mu gàtt gàtt 20 millions.
200 millions lañ leen joxoon sax biñ ko tëddee fee.
Te Te bul fàtte ni 4 millions 250 lañ yor de.
200 millions. Ah.
Waaw, bu ko fàtte.
4 millions 250.
Waaw, moom lañ yóbbaale.
Ba pare fi ñu toll naan nga màggal gi gàmm
kilifa yi gàmm ga lañ ko jox ak màggal ga lañ ko jox.
4 millions 250.
250. Léegi nag nañ leen wax ni leen carrément seen 4 millions 250 yi téye leen bu mu fi ñëwati. Bu fi ñëwati kat, ndax lii jamonoy Macky Sall daanañ fi aw. Ablaye Wade daana fi aw. Daanañ joxe addiye bu ñu àggee, waaye mosoo koo dégg.
Dëgg la.
Kenn mosu leen see tuumaal. Waaye yor sa fond di ko lekk, bu ñu la waxee nga ne gàmm ga ak màggal ga, ah da ngeen di xeex gàmm ak màggal.
Maanaam yow boo dajale woon li Daaru Salaam wala Baye Fall képp di def, ñoom mën nañ fee toog ba jógee fi duñ tudd, amuñu kees boobu.
Loolu sax kay ëpp na.
Léegi non, ñooñu rek ngay tudd, da ngay tudd ñooñu rek, waxuma la nag ñeneen ñoo xam ni.
Ñooñu sax dañoo bari ke ñooñu waruñu leen tudd. 4 millions 250, yow xanaa li ngay joxe addiye sax xanaa ëpp na ko. Te boo ci waxee ñu ne da ngay xeex gàmm ak màggal.
Wallaay. Ah, fond yi de li mu leen jaral bari na rek.
Fontoo de. Léegi nag ñoom moom.
Waaw, léegi kii Sonko bi nag.
Non, Sonko bi moom si ay caaxaan képp la ñu nekk. Ndax koo xamante ni président Bassirou Diomaye Faye muy première personnalité. Droit yi ko ëmb yëpp yiir ko ba kenn mënu ci moom dara. Deuxième personnalité, droit yooyu ko ëmb yiir ko.
Waaw.
Njiitul Assemblée nationale la. Bu fekkoon ne bi ñu ñëwee dañoo xeexoon ba doon njiitul Assemblée nationale, ñu ne ko lu tax, ñu ne ko seek waroo koo doon, xeex ba gañe ko. Su boobaa buñ nee du bokk, mën naa bañ a ne. Mais njiitul Assemblée nationale nga ne du bokk si ay élection, donte nag ñoom moom lañ gëm, seen bakkan bii teg nañ ko si taabal ji. Ousmane Sonko nekk si oto naan nii, ñoom it ñu nekk si oto naan nii, xalaatuñ ko, dee leen ko gënal.
Wax nga dëgg de.
Waaw, kon nag li ma leen di digal rek mooy ñu bàyyi ñoom ñëpp.
Bàyyi mu sedd.
Bàyyi.
Xam ne dogalu Yàlla bi wàcc na ba
Waaw, bàyyi Ousmane mu campagne, ndax xalaatuñoo campagne noog Ousmane moom. Luñ mën nag danañ ko def.
Bu ñuy campagne lu ñuy wax?
Dañ dul campagne noog Ousmane laa la wax si Sénégal gi.
Waaw, xam naa, waaw, mais lu ñuy wax bu ñuy campagne?
Waaw, moo tax nag ñun teg seen bakkan ni duñ campagne noog Ousmane, ndax Ousmane, billaahi bu sa àggee bu ko neexoon jërul campagne.
Ah.
Mën naa tëdd fee cité kër góor gi ni bu fekkee li fi nekk doy na leen, doxal leen. Bu dee li fi nekk doyu leen te yaakaar ngeen ni maa ko mën a sensé, woteel leen ma. Bu dee keneen ngeen gis, woteel leen keneen. Jàmm ni ñooñu.
Waaw.
Di noos.
Ñu xool.
D'accord.
Sénégal yi tànn ki leen doy.
D'accord, jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Muy wax ju doy waar joo xam ne démb dama jékki-jékki rek gis ñu def sëriñ bu baax bi ñu nekk ci Tiwaawan, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na gën a yàgg, gën a wér.
Amiin.
Ak Sëriñ Muntaxa, ma gis ñu taf le seeni photo ci suuf, daal di jël Abdourahmane taf ci kaw croix. Fu ma romb gis ko rek, ma ne ah, xaaral ma dem déglu ju lu xew, ndax man ñu ci bëree bëri, comme ni nga wax, dama leen a bëggatuma déglu lu may naqari daal. Ma dégg muy wax waxam ju garaaw ji. Wane ne daal fas yéene nañoo dem Tiwaawan yóbbu enveloppe. Léegi mu ne nag gars yi dañoo bëgg enveloppe boobu, bu ñu demee jox kilifa gi ni ko defal ñu décharge, ndax dañuy contrôler alal ji. Waaw.
Waaw, loolu de moom laal doon wax ci suba ne la wax dëgg Yàlla moom.
Dafa garaaw de.
Keroog moom damaa xool rek daal di def ni sama téléphone, xool ñi nga xam ne bii yëpp daal dañuy wax lu ma naqari, ma désabonné.
Ma désabonné, waaw.
Pare ci ñoom.
Nit warut a déglu lu koy naqari.
Parce que daal vraiment am na ñoo xamante ne bii moom jaratu ko. Waaw, sooy bu
Alaaji.
Xam nga ñii kilifa yi dañoo war a wax ak ñoom, dañ ñoo yeb, dañoo yeb suñu kilifa yi.
Te ba léegi kenn conférence de presse wul de.
Parce que dafa am loo xamante ni dañ ne alal ji nga xamante ni bii mooy alal ji nga xam ne sénégalais yi ñoom lañ dagg seen impôt, taxé leen ak et cetera. Alal ji ñu jël ko voté ci, def ci ay fonds. Fonds yi, waxuñu ne fonds yi dakk, waaye fonds yi na am ñenn ñoo xam ne ñoo koy contrôler, di xam nangam lii fu mu jëm.
Oui.
Sooy bi yow Assane, Moodu, ah, ak Top, bu ngeen yoree ab kees, ñu ne kees gaa ngi nii. Léegi kees gi, ñu ne nañ ci génne supposons 10 millions wala 20 millions wala 100 millions, waaye yii fële la jëm. Ah, mi ngi jëm ci quel tukki, moo xam mu nekk màggal wala mu nekk kii.
Oui.
Loolu yéen xamu leen ni génne ngeen nangam lu jëm foofu. Ah, léegi lu ci jar ñuy def ay décharge?
Waaw.
Yéen génne ngeen ko fii, xam nañ ni lii génn nag fee la jëm.
Waaw.
Yóbbu nañ ko.
Jarul décharge ndax contrôlé nañ ko.
Contrôlé ngeen ko.
Waaw.
Léegi dem na.
Ah, jarul décharge.
Léegi lu ci jar léegi ñu ne sëñ bi ñoom dégg nga leen fi ñu lay dugal naan la dañ naan sëñ bi defal décharge. Sëñ pour mu ñaawal wax ji.
Waaw, defal décharge.
Daan ne Waaw, ndax gars yi dañ ko contrôlé.
ndax gars yi dañ koy contrôlé. Waaw.
Bu fekkee ne kii lu ci jar ñu ne sëñ bi def décharge.
Ba pare soo loolu yàpp ab sëriñ la sax, mel ni sëriñ bi daa bëgg alal.
Léegi yow la nga ciy jox sëñ bi nga ne màggal at ba at, wala gàmm at ba at.
Allahu akbar.
Yéen ngeen bokk ko fii.
4 millions 500.
Pour Yàlla seen parti politique yi liñ ciy am màggal gi am ko ci, gàmm gi am ko ci. Seen parti politique yi. Moo tax ñoom ñuy xaacu nii, xaacu gi ñuy xaacu nii. Xaacu luñ ko jomaay de. Bu yëf yi dakkee lu dundal seen kii dootul mën a ne. Léegi nag ñoom duñ wax ne pour ñun la. Léeg-léeg nga gis nit ñëw, mooy ni politicien def rek noonu lay def. Dañuy ñëw indi jafe-jafe ci gox ba noppi ne dañuy dimbali gox bi.
Waaw, dëgg la.
Tëj robinet bi ba noppi indil la citerne.
Waaw.
Fekk ñoo tëj robinet.
Fekk ñoo tëj robinet bi.
Daal day indil citerne ñaan waaw diw vraiment responsable bu baax la. Fekk moo jaar fële ne ubal ma ko, ubal ma leen 3 jours après naa fa may ay ndox. Ñu daal di tëj robinet bi, ñu daal di indi citerne.
Ñu jaaba jongee la.
Ñu jaaba jongee yëkkati la. Wala booy tëj leen wan yi après ma indil la citerne.
Allahu akbar.
Ñu daa dee tëj wan yi. Yooyu mooy yi nga xamante ni moom la ñuy def. Léegi nag bii yoon nag li tax ñu maladroit, lu tax ñu bëgg ñoo wax nañu xaalis bii ñuy leeral Sëriñ si la jëm.
sëriñ si la jëm.
Loolu mooy yabaate.
Mais alaaj lii kër kilifa yi dañoo waroon def conférence de
Non, billahi dañoo yabaate.
Dañoo waroon wax de.
Lu tax ñu naan xaalis bii Askan wi bëgg mu leer, li tax mënuñu koo leeral ci sëriñ si la jëm.
ci sëriñ si la jëm.
Lii lañ ñu wax.
Tey dégg naa ñaar buñ feebaree ñu faj leen ci ñoom si boppam. Nee nañ Buñ feebaree si lañ leen di faj ñoom.
ñoom ñuy feebar. Ah, ñoom ñuy feebar.
ñoom si boppam Si lañ leen di faj.
Ñu ne léegi sëriñ si lañ ciy faj.
Wax ju ñaaw la de.
Maanaam daal ñoom lii daal léegi ñoom jël nañ ne sunu kilifa yi daal ñoom mooy yëf.
Wax ju ñaaw la de.
Am na luñ fajoo.
Mais wax ju ñaaw la ñuy wax.
Mais Alaaji.
Léegi lu tax ñuy wax wax ju ñaaw Waaw.
Mais Alaaji, sëriñ soosu ñuy wax. Réew mi newul ci jafe-jafe, Sëriñ Muntaxa génne 200 millions.
Voilà.
Ni leen def leen ci réew mi.
Ah oui.
Voilà.
Réew mi di guerre ñaata million la fa yóbbu li leen toggal ay añ ak reer.
Waaw.
Réew mi guerre ne moo leen yor. Am na réew moo xam ne bët bu set ma gis naar yi di ko di togg di yàq di
Waaw, amoon na foo am tremblement de terre bi lay wax. Sëñ Muntaxa yónnee na fa.
Waaw.
Léegi ñooñu nga di génne xaalis bi toll noonu, nga ne léegi xaalis bi ñoom lañ ko.
Léegi nga ne yow kees gii Pour ñii la.
Alxuraan kay.
Nañ la
Loolu yabaate la.
Mais ana sëdi, ana lee xaw ma lan de marabu.
Ñooñu lañ jàppee sëriñ yi, ñooñu lañ koy yox.
Ñooñu laa sa nox nee na ñooñu.
Ñoom lañ jàppee sëriñ
moo tax duñ jóg.
Moo tax duñ jóg.
Waaw, buñ jógee xam, ku si jóg xam.
Ah.
Ku si jóg di wengalu mbaxana naan dañ ñoo tooñ, da nga xam ne lépp dëgg la. Dañoo ñeme loolu.
En tout cas daal, li am solo mooy ñun daal. Ñoom ñu ngi leen di ñaan.
C'est très ñaaw. C'est très ñaaw.
Yaa ngi dégg. Nañ yemale seen mbir yi ci seen kii te bàyyi kilifa diine yi ñuy jël di ko fawee. Bañ bàyyi kilifa yi ñuy jël di leen fawee.
Moom fooye fooye.
Yaa ngi dégg, di jël seen waxi caaxaan yii, bu dee amuñu lu ñu lay pour téye kees gi, buñ ci dugal kilifa yi.
D'accord.
Buñ ci dugal Touba, buñ ci dugal Tivaouane, buñ ci dugal Kaolack.
Ndiassane ak Niassène, dëgg la.
Buñ ci dugal kenn. Ab enveloppe, Assane kay bañ ko yow gars yi yóbbu wëlis, yow ñi nga gis ñi yori wëlis, yow nga yor ab enveloppe naan enveloppe.
4 millions 200.
Te boo ko joxee
Enveloppe ba nga ne enveloppe rek, yow ki yori wëlis yóbbu.
Waaw.
Ñaata wëlis la ñuy teg? Yow nga yoroo lu dul enveloppe, naan enveloppe bii nag bu kenn xool yëf.
Ak dëgg de.
Enveloppe.
Fu ñuy tudd ay milliards.
Waaw.
Nga jël Waaw, kon sëñ baa ji gën a tudd le.
yow ab enveloppe nga yor. Quand même.
Sëñ bi kay saa yi daanaka sax tegal noonu.
Ay milliards nga ne ba milliards yi.
Tegal noonu la leen di wax.
Allah.
Quand même.
Tegal noonu.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay 4 millions 200 la nga ni.
Billaay.
Déggal loolu.
Wallaay sëñ yi noonu la ñu war a def, ñu daal di ñëw indi leen, ñu ne leen delloo leen lii, bu leen ñu ci taqal mukk.
Waaw, non, day tàmbali à partir d'aujourd'hui.
Waaw, defe naa alaaji.
Delloo leen seen, parce que yéen ak ñuy bëgg a yàq.
Sëriñ si nañ ci jóg de.
Delloo leen lii.
Parce que léegi ku ñëw di yorob enveloppe, kon sëriñ bi ne ah, gis nga gars yi nee nañ xaalis bu la ñuy jox.
Day tàmbali.
Waaw.
Xaalis bu baaxut la ñu jox.
Waaw, parce que fi mu toll nii loolu bu nga ñëw ñu ne leen dellu leen seen lii na dellu.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, parce que am na yoo xamante ne bii tey
Wallaay. Alaaji bala ñu ko xamoon ni màggal ak gàmm yi du seen kees yi, ñu arrêté woon caisse noire yi, kees lëndëm yi.
Wallaay.
Te ñoom it ñu bañatee dem, ndax ñoom dem ba ñuy dem.
Waaw.
Dong laa lañ ñuy coûté métti na trop.
Waaw.
Nañuy toog.
Yow añ bañ fay añ.
Waaw.
Gisoo leen délégation la ñuy def, ay añ kat dëgg la ñuy àndal.
Bilaay dëgg la.
Billaay.
Ñu taal leen ni clim.
Ah, taal leen clim, añ yu dëgër la ñuy añ. Ah, yow boo yóbbee nag lekk nga bopp ba lekk fàlla rek ah. Ba noppi nag boo jógee naan nag wi, nag wi, nag wi, nag wi. Kon nag wi yow laataan nga fay jógee.
Lekk nga ko.
Lekk nga ko.
Ñoo nga dëgg de.
Ah, parce que soo convoi bi ñuy def.
Dëgg la. Non, moom Xatal dëkk ba boole ci alaaji kenn du liggéey.
Convoi bi. Añ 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 yi añ.
Alaaji baal añi.
Ah, convoi bi bu noppi naan kii yeeg kii, nañ bàyyi wax yooyu waaye.
Enveloppe fekk fa valise.
Moo gën a rafet.
Bu ñëwee nag ci li nga xam ne moom la wax noonu ci lu jëm ci wàllu kii.
Sonko
Xam nga moom na bàyyi wax ju dégg nga li mu wax, wax sos.
abonné wu
Moom moo fi wax ne Sonko day jot
Par trimestre.
Par trimestre.
Oui.
Moo ko fi wax. Loolu la.
Loolu sos la.
Loolu sos.
Waaw.
Ne par trimestre la koy jot. Moo ko fi wax.
Oui.
Donc gis nga, dinaa la xamal lenn son yi ci lu jëm ci wàllu élection yi nga xamante ni bi moom la ñuy wax. Temps yi passé, fan yi passé, maa ngi gis wenn tubaab yi di ko wax, di wax ni président Diomaye dafa demandé woon Conseil constitutionnel ndax waa ji mën naa nekk candidat. Loolu ñu ne mu ne waa ji ne loolu bokk na ci li indi problème diggante Sonko ak Diomaye.
Demandé bi mu ko demandé.
Waaw, demande bi, parce que le fait que mu jaar ci di laaj ndax mën naa doon candidat wala mënut a doon candidat. Mu ne loolu la Sonko yëg.
Kan la ko
Léegi bi mu demee ñu ne ko mën naa doon candidat, dara baariwu ko pour mu nekk candidat.
Loolu la ko tubaab bi wax.
Waaw, léegi nag ñoom beneen mbir bi ñu bëgg mooy fexe tappas patriote yi. Yëngal seen kiiw ak yooyu. Maanaam fexe leen a merloo. Maanaam ñoom xam nañ ni Sonko plan bi mu leen tegal xeexuma sama kuddu jàmm la raaj, patriote yi ne leen yaa salaam.
Yaa salaam.
Daf leen a perturbé.
Yaa salaam kay. Dëgg la.
Parce que yaa salaam gi daf leen a perturbé.
Arrangé wu leen.
Est-ce que comprendre nga? Parce que léegi nag fi mu toll nag ñoom li ñuy xool. Maanaam le fait que muy jéem a naan day digal Sonko, xam nga am ndox man bu xamoon lu mën a tee Ousmane Sonko doon candidat du moo koy conseillé. Donc loolu waxu tàppaas la rek, mais du conseil. Ay na moytu.
Waaw.
Sinon du nekk candidat, mën na fee bañ a nekk candidat bu fekkee na moytu. Xam na ni li Sonko di wax yëpp dëgg la, mais nag dëgg gi daf leen di bëgg a rey. Parce que xam nga lu tax?
Xam nga soxna si bi mu génnee tontu wut ci li nga xamante ni bii mooy.
Mooy liñ ko wax.
Rapport.
Oui.
Rapport boo xam ne Tunkara sax nee na yor na.
Ah, ne dagal na ko ngemb nag, xaaral ma ñëw leeral si leeralu si kon.
Non.
Ci leer.
Moom ngemb lañ ko dagal.
Ngemb lañ ko daggal.
Waxut.
Ayca.
Waxut tubay. Koo dogal tubay, ngemb laa ngi lay xaar lañ.
Waaw, Tunkara de moom dinaa ci ñëw sax ci takk soow.
Donc
takk soow bu soobee Yàlla dinaa ci ñëw bu soobee Yàlla. Jërëjëf mbokk yi ngi doon bàyyi xel, 13 000 personnes yi, merci beaucoup. Ñi doon suivre ci Walf TV, jërë ngeen jëf. Assane, balaa journal bi ñëw dese nañu 9 minutes.